Loolu mooy politique. Te l'islam ba mu ñëwee, loolu la njëkk a lijjanti: naka la ñuy def ba société baax? Waaw, naka la ñuy def ba société nit ñi baax? Naka la ñuy def ba nit ñi jub? Naka la ñuy def ba nit ñi am jàppandal? Naka la ñuy def ba nit ñi am jàmm? Naka la ñuy def ba nit ñi tal seen borom wala tal seen bopp pour mën a tal seen borom? Parce que boo talul sa bopp, doo mën a tal sa borom. Te mu mel ni jàngale lislaam yi dañu ko teggi teg fële, di indi fi constitution boo xamante ni constitution coloniale bi la. Waaw, te ba colonisateur bi nee nañ ne dem na, tooguñu soppi constitution bi ba mu dëppook li nga xamante ni loolu lañ gëm. Donc modèle politique yi nga xamante ni moom la ñuy exposé depuis l'indépendance ba fi mu toll nii, muy socialiste yi, muy démocrate yi, muy communiste yi, yooyu yëpp c'était des modèles politiques la yoo xamante ni base seen sëriñ mooy machiavélique. Waaw, inspiré wuñu ci yonent bi, inspiré wuñu ci alxuraan, inspiré wuñu ci nit ñu baax ñi. Waaw, maanaam ñu ngi inspiré woo ci tubaab yi. Te politique tubaab weesuwul ñett yi. Sëñ Abdou Lahad wax na ko: koo mën a nax, nax ko, fexeel ba bu la kenn nax, te koo nax bu mu yëg ni nax nga ko. Tey jii booy xool Sénégal, lii indi situation bi fi mu toll nii mu chaotique, c'est parce que contradiction bi dafa bari. Waaw, contradiction bi dafa bari. Te ñett yi nga xamante ni moom la colonisateur bi indi fi, parce que physionomie bi dafa soppeeku, ndaxte Yàlla ba mu sàkkee doomu aadama daf ko inspiré naka la doomu aadama di organiser woo ci kaw suuf ba mën a jund ci jàppandal. Léegi inspiration boobu nga xamante ni moom la Yàlla inspiré doomu aadama, fi mu toll nii dañu dem ba jëmmi jamono, le diable muy seytaane daal di def créer benn égarement ak benn déviation bu grave, soppi système bi nga xamante ni mooy système divin bi, indi système mu boppam. Léegi système boobu mooy gouverner le monde. Ñoom ñooy créer les lois universelles, ñoom ñooy créer le système d'éducation universel, ñoom ñooy créer des modèles économiques universels. Te bu fekkee ni ñoom ñooy créer les lois universelles, ñoom ñooy créer les modèles politiques universels, ñoom ñooy créer système sécurité universel, te ñoom gëmuñu Yàlla, donc ñoom seen source lan lay nekk? Foofu la ñu tuddee le capitalisme extrême.